Asalaamaaleykum mbokk yi, tey la gaawu 4 fan ci weeru digg tabaski ci atum 1443 ci gàddaay yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, dëppoo 4 fan ci weeru juin ci atum 2022. 4 fan bokkul ci lim yu fàtt yi, lim bu rafet la, kon tey ci gaawu bi rafet na. Li ñu ci gën a taamu mooy ko ca daloo, li ñu ciy tere tere watandiku moom gaawu mooy ko ca sangu wala ko ca fóot. Ñaanu bis bi: yow Yàlla, maa ngi lay ñaan nga defal ma njub ak ragal Yàlla ak fegu akuk doylu. Allahumma inni asaluka al huda wa tuqaa wal ifaafa wal ghina. Xadiisu bis bi, yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nee na: bis penc du jege si mukk mbete ba dañu fay jële xam-xam, fitna feeñ, fen bari, jamono ji gaaw, jayi muy marché yi jege. Xadis bi Ahmad moo ko nettali. Qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam: yuusiku an laa taquuma alsaa xatta yuqbada al ilmu wa tazhara al fitan wa yakthura al kadib wa yataqaaraba al zaman wa tataqaaraba al ashwaaq. Rawaahu Ahmad. Waxtu julli yi: suba waxtoom dana tàbbi 5 waxtu wu tegal 20 simili ak 5, tisbaar 1 waxtu bu tegal 33 simili, tàkkusaan 4 waxtu wu tegal 33 simili, timis 7 waxtu wu tegal 34 simili, gee 8 waxtu wu tegal 45 simili. Loolu mooy waxtu julli yi ci Touba ak li ko wër. Bu fekkee nekkoo Touba, soo ko féetee penku 27 kilomètre ju ne wàññil benn simili, soo ko féetee sowwu 27 kilomètre ju ne yokkal benn simili, soo ko féetee gànnaar wala Saalum 100 kilomètre ju ne yokkal benn simili. Jant bi dana fenk 6 waxtu wu tegal 40 simili, di soo 7 waxtu wu tegal 29 simili. Yàlla na nu Yàlla nangul te nangul leen, amin.